Déglu la li nga wax. Boo tooñee, ah, nañuy def ak ku tooñ, ñu def la ko. Bu fekkee ne tooñoo ko, nga demaat ñibbi sa kër. Loolu moo ci nekk.
Jëwrin, venant de Ousmane Sonko, est-ce que loolu warul mën a tax ak fi ñu toll ci campagne bi, ñu ne Ousmane Sonko porté na plainte Madiambal, est-ce que nekk lu ñu mën a éviter aussi?
Mais plainte boobu avant campagne yi la woon. Plainte boobu avant campagne yi la woon. Lii dañ koy doog a woo rek. Et je pense que temps judiciaire bi ak temps politique bi bokkul quoi. Justice bi seen liggéey la ñuy def. Te maa ngi dégg Madiambal mu ne bon, du wuy ji fi ak parewul quoi. Bu fekkee ni même convoqué nañ ko. Du wuy ji fi ak parewul élection yi. Xaw ma mi ngi ban dëkk fi mu toll nii di campagne. Donc je pense que xam nga affaire États-Unis bi nii day yee ñu bëri ci wàllu justice ak politique. Donald Trump kan moo ko ëppoon i dossier? Mais bañ ko condamné, ñu dem ba war ko mën a tëj, mais benn juge moo jénn daal di ne non, mënuñu ko tëj, il faut que ñu bàyyi ba mu pare scénario bi muy def ba pare. Tu vois? Il faut que ñu bàyyi ba mu pare. Bu fekkee ni gañewul, ñu tëj ko. Bu fekkee ni nag dafa gañe, ñu aj ko ba keroog mandat am di jeex. Parce que bu justice interférer, bu justice defee dina day mel ni day interférer ci, dañ koy utiliser pour des fins politiques quoi. Te États-Unis influence boobu ñoom la ñuy bañ, tu vois. Donc je pense que li gën mooy ñu bàyyi ko ba élection yi, ba kii yi jàll, élection député yi jàll, tu vois.
Bu doonee député nag?
Ah.
Bu doonee député nag?
Bon, bu doonee député ñu kii, parce que affaire de diffamation la rek. Ah, bu doonee député, est-ce que jar na ñuy def ay levée de immunité parlementaire ak yooyu pour mën ko àtte? Est-ce que dina ko jar? Donc moi je pense que kon plainte bi Ousmane Sonko def ci Madiambal, c'était que pour avertir ko pour mu bàyyi deram bi muy yàq ko, di rencontrer n'importe quoi lu ko neex ci deram bi. Loolu mooy objectif bi. Déjà lii rek c'est un pas en avant quoi. Tu vois.
Ouais.
Tu vois.
Thioune, Madiambal candidat la ci jamono ji. Bu fekkee ne li ko Ousmane Sonko bëgg a porter plainte, jàpp ne daf koy traité de menteur, loolu est-ce que tey war nañu mën a xaar am lu ci Madiambal risque ak ci campagne bi ñu nekk?
Ah, injure la.
Injure la.
Ah.
Bokkul ci li.
Ah déet, injure moom amul premier ministre, amul injure koo ko teg. Bu la porter plainte pour loolu, da ngay wuyu ji pour loolu. Peu importe, même sénégalais lambda bu tekkiwul dara. Quand je tekkiwul dara mooy ku ñu dénkul dara. Bu jàppee ne dañ koo saaga, bu la porter plainte kay, même boo nekkee président da nga war a dem wuyu ji. Loolu moom pour man amul problème. Et Sonko, même bu nekkul premier ministre wala nekkul dara, bu jàppee ne loolu Madiambal di ko waxal dafa doy, te yoon moo ko war a arrêté, mu arrêté loolu. Loolu pour man amul coow, c'est très simple, amul coow. C'est-à-dire que ñun dañu bëgg ni ngandal benn affaire rek, mais rëyul. Yow yaa ko waxal li ñu koy waxal neexu ko, te loolu neexu ko, yoon nee na ko bu la neexul ñëwal ci man, ma réglé la ko. Léegi dem nga ci moom, mu rey mu lay ñu ngi koy indil kayit bi wane na nga war a dem wuyu ji. Kayit googu ñëw nañ fekkul la. Ñoom tamit lu ñu demee këram foofu noonu quotidien, xam nañ këram kenn du yem këram.
Benn yoon.
Ah, Madiambal Diagne nag wax na ko, nee na ma nekkatuma Bàyyi naa fa.
quotidien.
Léegi moom dafa léegi politique la, mais am na kër, demal këram nga déposer lettre bi, convocation bi, c'est très simple. Mais moom plainte moom lu am la, moom xam na ko, xam na ko de, am na plainte de.
Daf ci jotul.
Daf ci jotul. Léegi am plainte ak jotoo ji bokkul. Am plainte ak ñëwagul jotul. Donc loolu am na te dina ñëw ci moom, dina wuyu ji wala du wuyu ji, bon, on verra. Am na plainte. Donc du débat.
Voilà, mais amul lenn lu ko war a mën a protéger ci candidat bi mu doon.
Ah déet, amul la. Même député bi.
Bu ko doonee.
Bu député, un député convoqué à la police dafa war dem police. Mais loolu amul, c'est-à-dire que nga nekk ci campagne électorale, nga nekk ci élection, nga dem Koumpentoum tey, benn candidat tête de liste laa wax. Bu nekkoon ñu yoon soxla ko tout de suite, dañ koy convoqué tout de suite. Yoon xamul ay campagne nga, candidat nga, ministre nga. Lu mu am mooy période campagne du période non droit, du période boo xamante ne aussi nit ki am na droit def lu ko neex, déedéet. Période boo xamante ni comme yeneen période yi, Soo defee lu yoon tere, dañ lay woo pour nga wuyu ji, pour loolu ñu leeral ko. Léegi boo nekkee candidat mu tombé, da nga war a wuyu ci. Soo tombé wu doon candidat aussi, da nga war a wuyu ji. Man comme keneen comme keneen. Tey bu doon loolu kay day yomb, bu la wooyee fii suba nga ne non, ma dama am émission, du ma ñëw.
Léegi propos yi nga xamante ne ni moom la ñuy yëkkati ci campagne bi entre candidats nag.
Est-ce que propos yooyu moo tax ñu porté ko plainte? Du yooyu de.
Ay du Waaw, mais ba tey ñu ngi gis ci biir campagne bi.
Yu yàgg la. Non, yooyu non.
Yenn yi nga xam ne dafay jóg Wala dafay.
Non, campagne doo si gis kenn. Non, propos yi. Comme par exemple Diomaye kii, comment il s'appelle encore, Barthélémy Dias, maa ngi koy seetaan. Muy tooñ loolu Ousmane Sonko par exemple à Tivaouane. Loolu kaddu yooyu doo ko toppee Barthélémy Dias pour lu mu ko wax Ousmane Sonko, parce que on est dans le cadre d'une campagne électorale. Léegi nag li ñu mënul comprendre mooy violence yi, appel à la violence, incitation à la violence, à la haine. Soo ko defee ci campagne aussi, da lay jàpp yóbbu la. Loolu amul ay campagne. Ana Aba Fall? Aba Fall déglu nañ ko de, yëgoo leen loolu.
Déglu nañ ko.
Yéen léegi li nga xamante ni moom mooy li Sénégalais di war a comprendre mooy amul benn période ci àdduna bi, ci Sénégal, boo xamante ni am nga nit ki am na sañ-sañ def lu ko neex, ak période boo xamante ni amoo sañ-sañ, lu ñu la teree nga mu dagan. Amul fenn fu mu daganee. Muy campagne, muy jour du scrutin, amul lu ñuy tere. Tere nañ ko. Képp ku ko def boo nekkee candidat wala muy période campagne, dañuy dal sa kaw. Donc Madiambal, donc pour moi moom plainte moom nekkul à jour sax d'ailleurs. Loolu débat de. Plainte bi yàgg na, dafa tombé tey ñu kii ko. Bon, tey mën nga porter plainte tey, sa dossier bi dem pendant un mois, ñu mu soog a génn pour ñu déglu la wala ñu woo la ci. Moom dañ ko ci woo en terme pour mu wax ci liñ ko sos, li nga wax ni diw nee na li nga ko waxal exact. Léegi loo ci xalaat, ñu tontu, mu tontu ci loolu. Léegi moom bu dee dañ koy bàyyi, mu ne ko demal ñibbi, su dee day ñëwaat, ñu ne ko ñëwaatal pour sa procès. Donc loolu en plus, loolu c'est pas extraordinaire. Injure publique xaw ma non. Ah, Madiambal na ko na xanaa mu amul campagne, an nitam yooyu mu génnoon ci.
Nee na mi ngi campagne, dañ ko bëgg a yàqal campagne am.
Ah, mais léegi waa Dakar yooyu, gis naa ñaari waa Dakar daal yore t-shirt.
Allez.
Waaw, ñaari nag.
Waaw, coalition la bokk wala parti yu boppam la yor?
Coalition la.
Non, mi ngi ci Amadou.
Amul
Jàmm ak njëriñ, waaw. Dem.
Ah, Amadou Ba ko kii moom gisoo ko caravane am xanaa amul, deful caravane.
Kan, Amadou Ba?
Si, mi ngi.
Non, mi ngi ci de.
Amadou mu ngi yëngal Tivaouane de, bu yëngal la Tivaouane.
Mi ngi fi, waaw.
Dafa yegg seegul Dakar, ah, Dakar lay tëjee.
Waaw, ñoom ñëpp xam naa rendez-vous bi Dakar la.
Jeudi daal gis xam naa daal jeudi ba vendredi bii di ñëw. Ñu bëri dinañ ñibbi si de. Sonko daal gëm naa ne vendredi dina def meeting de clôture bi.
Dakar.
Waaw, certainement, parce que samedi mooy repos, dimanche ñu voté. Donc le 15 lay tëj.
Ci loolu, ci campagne bi, Diourbel, Pastef bu Diourbel ñoom déposé nañ plainte contre ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom ak plainte contre X ñoom nag.